Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Dañ koy doore ren ak mbir mi nga xamante ni moom Madiambal Diagne waxoon na ko fan yi, ñeel nag xaalis bi nga xamante ni moom njiitu réew mi, président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, daf ko yoreel waa hôtel King Fahd Palace ci jaar gi mu fa jaaroon, toll ci nag 400 millions ak 21 yu teg 40,005,670 ci suñu koppar. Loolu nag sax nekk na mbir mu nga xamante ne nag kii chef d'équipe bu King Fahd Palace daal dina koy weddi ba mu set wicc. Ñoom nag Madiambal Diagne sax demoon nag ba naan sax hôtel boobee jamono bii mu ngi ci ay jafe-jafe yu méttee métti. Gannaaw loolu nag sax gis nañu ab maanaam bataaxal bu nga xamante ni nag ñoom waa direction bu King Fahd Palace daal dinañ koy xam ne nag ba tey jii daal moom njiitu réew mi, président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, yorelul benn dërëm structure hôtelière boobee. Ñoom daal liñ jàpp rek moo di du ab facture dara lu nga xamante ni daal moom njiitu réew mi, président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, yoreel na ko hôtel boobee ne. Ñu daal di àddu itam ci mbir mu nga xamante ni ba tey rek moom mooy lëmbee langum politique bi, rawatina élection législative yi ñu jëm war a am 12 17 ci weeru novembre bi ñu jëm nag. Ba sax nga xamante ni ab benn coalition moom moo daal di def ab recours ngir daal di xeex nag candidature kii di Barthélémy Dias, dem sax ba nar koo génnee ci élection yi. Loolu nag sax moo waral kii di Thierno Bocoum bokk itam ci liste boobee. Li mu jàpp rek moom moo di recours boobee daal ab recours encagoulé la, maanaam dafa am daal ñu nga xamante ni ñoom ñoo ngemb coalition boobee daal ngir ñu daal di xeex ka nga xamante ni moom moo di Barthélémy Dias. Li mu jàpp daal moom moo di bis bu dura waxee li nga xamante ni moom moo di dëgg bi, neen daal dina am ay bopp yu bëree bëri yu nga xamante ni dina daanu, ndax nag du ñoom dong jamono bi ñoom ñoo fi xaw a nduru ak jafe-jafe yooyee ne. Moom saa itam lim ki nemmeeku ci ab erreur moom moo di loolee daal biñ ko déposé boo fekk na sax 24 heures biñ joxoon délai ngir daal di def ay recours weesu na bu yàgg. Li mu jàpp daal moo di dafa am ay mbir yu nga xamante ni daal mu ngi ci suuf te kenn waxu ko. Lu ci mënti am daal jamono bii nag ñoom jamono bii lañ taxaw temm nag takkaat seen digg, fas yéene jàkkaarloo ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa nguur gi ngir fexe daal ba am majorité foofee ne ca pencum ndaw réew ma. Dañuy wax itam ci beneen mbir bu nga xamante ni nemmeeku nañ ko démb foofee ne ca locaux yu Division des investigations criminelles, ñeel nag ki nga xamante ni moom moo di Moussa Sow. Moom sax nga xamante ni moom moo jiite woon COSER. Moom nag démb sax dañ koo teg loxo foofee nekk ca dig, gannaaw nag ba nga xamante ni demoon na ngir daal di jàppale kii di Jéggi Diop, di seen mbokk, ñu bokk itam benn parti politique. Moom nag sax li nga ko jàppee woon rek moom moo di moom mi nga xamante ni moo di Moussa Sow dafa yoroon ab téléphone di filmer. Noonee sax itam la ko alkaate yi daal di jàppee, interpellé ko, téye ko ay waxtu laataa ñu koy bàyyiwaat mu dellu ci këram. Moom nag li mu jàpp daal moom moo di jamono bi nguur gi fi nekk daal ñu ngi woo ña nga xamante ni daal leen rek lañ jàpp bëgg leen a faagal ci côté politique, waaye nag du leen lu nga xamante ni daal def nañ ko ñu jàpp ni que loolee ne war na tax ñu woo leen foofee ne ci locaux yu dik. Diggante alarba, alxamis jàpp nag aljuma tey ji daal ay taw yu bëree bëri nemmeeku nañ ko fii ci diwaanu Sénégal. Foofee sax ci diwaanu Kolda nag daanaka 100 millimètre daan na fay tuuru. To boobu nag neexul benn yoon ñi nga xamante ni ñoom ñoo di baykat yi, ndax itam sax daal dina yàq lu bëree bëri ci la nga xamante ni daal jotoon nañ koo bay, waaye itam sax ci ay kër yu nga xamante ni lii di taw bi daf ko daal di daaneel. Atam am sax itam tamit ay nit ñu nga xamante ni sax daanaka ñoom fu ñu dëkkoon foofee ne dañ faa mënatul nekk, daal di dem sax ba jóge foofee ngir demi xooli feneen fu nga xamante ni daal dañ fay daal di nekk. Taw yi daal fan yi nii ñu yaakaar ne nag weeru octobre du bëri taw nag, waaye ANACIM sax ñoom nag li ñu xam ne sax moom moo di diggante alarba, alxamis ak aljuma aw ay taw yu bëree bëri dinañ ko nemmeeku fépp ci biir réewum Sénégal, ca bët Saalum, ca penku, ca sow ak itam sax la nga xamante ni moom moo di diggu Sénégal. Foofu yëpp daal dinañ fa gis ay taw yu nga xamante ni daal mën na xaw a foor tuuti, àndaale sax ay ngelaw yu foor a foor a foor. Tambacounda sax itam taw bi daal dina fay jur ab jéye, ndax nag ab benn sàmmkat bu nga xamante ni daal dafa demoon sàmmi ay nagam, waxtu tàkkusaan la ko dënn daal di laal, mu jaaree fa daal di ñàkk bakkanam. Moom xale bu góor bi nag di wuyoo ki turu Aliou Diallo, àndoon ak benn rakkam bu wuyoo ki turu Mamadou Diallo. Moom nag mi nga xamante ni sax moom di Aliou Diallo, ni mu faatoo sax noonu la ko sax pompier daal di jëlee yóbbu ko foofee ne ci hôpital régional bu Tambacounda. Gendarmerie itam daal di ñëw rek ngir def constat wu mbir mi. Lu ci mënti am daal foofee itam gis nañ ni que nekk na bërëb yu nga xamante ni yéene saay bu fa taw bi yëngatoo day andi dënn yu nga xamante ni mën na fa jaaree faat ay bakkan yu bëree bëri.
Gannaaw mbënd mi nag, dañuy wax itam rek ba tey ci mbëkk mi nga xamante ni ba tey sénégalais yi ñu bëri ñoom xaddi wuñu, ragaluñu, ndax nag ñoo ngi ñuy xamal ni ko itam démb rek ci alxamis bi am na ab gaal gu nga xamante ni daal dinay àgg foofee ne ci diwaanu Espagne. Gaal googu nag nee nañ sax dafa jóge woon ci diwaanu Sénégal, yëpp lu ëpp 158 ci ay nit yu nga xamante ni daal 15 yëpp daanaka sax ay jigéen lañu yu nga xamante ni ñoom ñoo àggandoo foofee ne ci diwaanu Espagne. Boobee jamono nag collectif bi nga xamante ni ñoom ñooy xeex wàllum mbëkk mi jàpp ni daal jot na sëkk nguur gi gën a jël ay matukaay, waaye itam gën a waxtaan ak ndaw yi, xool ana nan la ñuy def ba teg ay stratégie ngir toog, ngir xale yi mën a toog fii ci diwaanu Sénégal, mën fee daan seen doole. Ci diwaanu Yëmbal nag, jamono bi la fa xew daal moom mooy lëmbee dëkk bi, ñëpp di ko waxtaane, diggante aawo ak ñaareel yu nga xamante ni daal ci xaritoo ci dem leen teg dikkante ba sax mu gëntal ga daal aawo bi fiiraange moo ko daal te ba mu jël doomu ñaareel bi dugal ko ci ab teen, mu jaaree fa daal di ñàkk bakkanam. Mu mel ni nag ab film bu nga xamante ni sax loolee lañ doon joué foofee ne ca diwaanu Yëmbal, ndax nag ñoom sax seen borom kër di ab boucher bu nga xamante ni ñëpp xam nañ ko foofee ne ci diwaanu Yëmbal. Ndi mbir mi demee nag, moom mi nga xamante ni sax moom moo di xale bu jigéen bi def loolee di aaw bi nag daal dinay avoué ci kanamu enquêteurs yi ni mbir yi demee, ndax nag moom dafa ñëwoon ci kër ñaareel bi ngir seet si ko. Ba mu ko fekkee nag la am occasion daal di fopp xale bi nga xam ne sax moom aaw bi moom lañ ko tuddee woon, mu daal di ànd ak moom ba ni mu mënee ba ni mu réeree ne mes ne mënten kenn gisu ko. Xale bi nag ànd ak njàkkare daal di dem police, daal di xool fu nekk, waaye gisul benn yoon doomam. Noonu itam sax la ñu suspecté réerub ka nga xamante ni moom moo di wujjam boobee ne ndeke moom nag tàbbi na daal di dem foofee ne ca diwaanu Kébémer ba ni ko borom këram jëlsee yóbbu ko ca kanamu takk der yi. Moom nag li mu njëkkoon wax saa itam nii dafa jëloon xale boobee daal di koy yóbbu ca place Malika ànd ak moom, waaye itam nag nelaw fekk ko fa ba ni mu yeewoo gisul xale bi. Moom saa itam daal gannaaw ba nga xam te ne daal mbir mi gën naa xóot ba ni ñu gisee néewub xale boobee ca biir teen ba ak li ca xew yëpp daal, ñu daal di jël ab néewam yóbbu ko ca l'hôpital ibbi ab l'enquête nag. Moom femme bi jamono bi nag mënta set ci li nga xamante ni moom moo di crime boobee ne luñ jàpp daal moom moo di moom moo jël xale bu jigéen boobee nga xamante ne sax amul lu dul 1 at ak 2 weer dib turandoom, mu daal di koy jël tàbbal ko cib teen. Mënti am daal ba tey jii rek mu ngi en garde à vue. Tey jii saa itam war nañ ko présenter procureur de la République ngir xool ba xam dëgg-dëgg liñ koy toppee moom moo ko defam déet. Sénégal saa itam ñu bëri nag andiwaat ab débat bu nga xamante ni daal moo di ay jigéen yu nga xamante ni yenn saay dañuy sëy duñu am doom ba ñu wutal leen wujju. Loolu itam tamit daal di dem rek ba andi benn firange seen diggante ak seen i wujj, ba yenn pratique yi ñëw di ci am. Benn xale bu jigéen saa itam dem nag ba naan sax moom sëy na 7 at amul doom, lu nekk yëg na ko ba ñu daal di koy may baatam, mu dem ba ni mu amaatee doom ak beneen góor. Mu jàpp ni daal yenn saa yi rek itam ñoom jigéen ñi daal dañuy dund li nga xamante ni moom moo di injustice ki seenu néegu sëy, ndax boo amul doom daal lu nekk dinañ la ko wax, waaye itam sax boo amee doom dem ba naan la sax yow mii da ngaa war a nef wala da ngaa war a def planning pour bañ a amati doom. Loolu daa itam gis nañ ko nag jamono bi moom moo nekk ab xëccoo bu nga xamante ni am na diggante wujj yi, ku nekk itam daal bëgg am ay doom ngir daal di xëccoo wàllum ndono ci kër gii nii. Mbir moomu nag lëmbee Yëmbal jamono bi saa itam nekk nag ay borom xam-xam yu nga xamante ni sax ànd nañ ci ay leeral, jàpp ni daal ñaari jigéen yu nga xamante ni daal ñoom ñoo bokk wujju, leen rek moo leen war moom moo di ànd te Yàlla tax. Itam sax bu ci faat bakkan amee nag, bu boobaa l'islam da kiy daal di teru faat bakkan ka nga xamante ni moom moo ko daal di def. Beneen cas contraire itam daal di ñëw ci commentaire boobee, ñooñu itam daal kenn ci jigéen ñi nag moom li mu jàpp rek moom moo di moom sax yenn saa yi néegu wujjam lay fanaan bu borom këram nekk foofu. Mel ni nag ko itam daal ñu bëri dañuy jàpp ndaat jikko yi ñoom ñoo bokkul, waaye itam daal ñay baax ba tey jii nii ñoo ngay baax. Xale bi nag daal dinay faatu ci anam bu doy waar, ñu jàpp ni daal wujju yaayam wala turandoom sax moom moo ko daal jël tàbbal ci teen. Moom borom këru xale bu jigéen saa itam daal di am ab mbetteel lool, ndax li mu jàpp rek moom moo di ñaari soxnaam yooyee kenn mus leen àtte ci xeex, waaye itam sax kenn mus leen gis ñoom ñaar ñuy werante ci naka sa dul noonu. Ñu daal di wax itam ci beneen mbir di mbiru journaliste bi nga xamante ni moom moo di Madiambal Diagne. Moom nag ginnaaw sax fan yële nga xamante ni bëggoon naa génn dem ci bitim réew ba ñu jàppoon ko di ko laaj la nga xamante ni moom moo di passeport diplomatique, moom nag mujjee naa génn réewum Sénégal dem tukki. Moom sax itam démb daal moom nag sonal nañ ko fi sax ci laaj ko ay passeport diplomatique yu nga xamante ni yoru ko woon. Loole itam sax bokkoon na ci la nga xamante ni daal moom moo ko tënkoon ci réew mi. Gannaaw nag ay fan yu nga xamante ni loole am na polémique, moom mi nga xamante ni nag moom moo taskatu xabaar bii di Madiambal Diagne, xam ne nañ ko daal mujjee naa am occasion pour génn ci biir réew mi. Di joxaat dig daje sénégalais yi nga xamante ni daal ñoom ñoo koy suivre saa su nekk rek ci liste yi nga xamante ni bokk na ci ngir ñëwaat battre campagne.
Ak ki nga xamante ni moom moo di candidat am. Lu ci mënti am itam daal, gis nañu itam ci wàllum élection législative yooyu daal, moom mi nga xamante ni moo fi nekkoon njiitu réew di Macky Sall, gis nañ ko ca bitim réew daal, ñu koy accueillir foofee. Mu mel ni daal ku nga xamante ni door na foofu campagne am. Daal nag ci fàttali sax, ka nga xamante ni daal moom moo di El Malick Ndiaye daal di woon a judd ni kat amul dara lu nga xamante ni war na koo doyee li nga xamante ni moom lay wut, moo di maanaam poste député, ci koo xamante ni am nga parcours bu rëy rëy ci directeur général ba ñëw nekk président de la République. Liñ jàpp saa itam moom moo di gannaaw élection législative yi daañu créer ay haute cour de justice yu nga xamante ni daal ngir topp leen. Loolee nag itam sax nekk nag mbir mu nga xamante ni moom Abdou Mbow daal dina ci yëy yàb bi ne nag sax ñi nga xamante ni ñoom ñooñu jiite leen rek moo leen tax a jóg moo di defante, waaye du benn xam-xam bu nga xamante ni teg nañ ko fi ngir daal di suqali Sénégal. Ci suqali Sénégal boobee sax, ab projet bu nga xamante ni ñu ngi ko doon xaar, ñu ngi ñuy wax ni que 14 ci weeru octobre bii nii, moom njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dinañ ñëwaat itam ci yaatal ci wax itam fan lañ nar a jëmee Sénégal, jëlee ko point A yóbbu ko point B. Lu ci mënti am daal, sénégalais yi itam ñu ngi koy xaar ni ñu bëri daal jàpp ni que système jub jubal bi mën na suqali Sénégal jëmale ko ca kanam. Mbokk yi, mu ngi noonu, am mbégte kontaante ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk, di leen jox di rajo suba ak jàmm ci seen revue de presse. Waaye nag pareeguñu, dañuy seen ak yéen ba tey ci la nga xamante ni daal moom moo di seeni faits divers yi, ni ñu koy ànd ak yéen bis bu nekk rek, jox leen ci li nga xamante ni daal ñun itam dañ koy jot ci ay point, waxtaan ko ak yéen, yéen itam ngeen joxe ci li nga xamante ni moom moo di seen xalaat. Ku ne xam ne ni nag ñëw nañ ci biir xibaar yi wax leen ab benn xale bu nga xamante ni daal nee nañu tantaam, maanaam turandoowam sax, moom moo ko daal jël sànni ko ci teen. Lu ci mënti am daal itam fay boobu ñëwaat nañ ci yaatal wax naka la mbir yi demee, ñu daal di koy teewlu.
Na torop, ndax depuis dimanche la yóbbu xale bi, ñu koy wër depuis dimanche, ñu koy wër, di ko wër, di ko wër ba mu jige, ñu koy woo téléphone, buñ ko woowee du jël. Daanaka ba minuit amuñ ci benn information. Ñu daal di jóge fi dem police ba pour déclarer loolu. Ba ñu déclarer loolu, bind plainte, bàyyi ko fa, ñibbisiwaat, toog nekkati ci bàyyiwuñu, bàyyiwuñu. Waaye ba ñu xëyati suba ci lañ leen woo yéen ñi pour ngeen jéem ñu ko tasaareel ba xam pour ñu mën a retrouver xale bi nu mu gën a gaawee. Par Yàlla moom ci lañ ñu wax ni ki def jëf ji teer ji na kabi Kébémer, mooy wujju yaayu xale bi. Te moo ñëw kër ga, fa la yendu, fa la añee, ba maamu xale bi lakk mbokk jox ko mu lekk, moom moo sang xale bi, ko yëre, mu boot ko ne da koy jëndal boisson, yóbbu xale bi ba sànq ba ngoon. Ñu koy woo du jël, boo ko vocal yi mu koy liir du wuyu ba noonu. Par la suite yéen ba ngeen fi ñëwee ba tasaare ko ci ndimbalu Yàlla, yëmba ñu jëli ko Kébémer, yóbbu ko police ba di ko yendu enquête. Muy wax ay wax yu taxawul dara, wax yu taxawul dara, naan dama ko yóbbu géej ak dama lal foofu sër, tëdd teg ko sama wet di nelaw ba ma yeewoo gisuma ko. Man ma ne wax boobu yenn wul maanaa. Yendu ci loolu, yendu ci loolu, yendu ci loolu, ñu sonn lool ba ñu egsi fi ma toog ci fauteuil bi nii ci digg kër gi. Daanaka bi ñu bëgg a noddu timis, benn jigéen woo ma ne ma: "Soxna si." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Dama gis sa numéro que nii da ngeen di wër benn xale." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Man de maa ngi dëkk fii entrée Tivaouane Peulh, muy Safco, cité Safco, arrêt Baye Fall. Mais dama seetaan vidéo bi, sama àdduna yëpp tukki ndax xale bi dafa ndaw. Mais nag dama gis ndiiraan bu mag, ay nit ñu wër fii ne dafa am benn xale bu ñu tëmbal ci biir teen fii. Léegi nag comme yéen gis naa seen vidéo, yéen a ngi doon wër xale, ma ne ah, xaaral ma jéem la woo ba xam ndax yéen la. Ah, amatuma jàmm." Ma ne ko: "Soxna si, jéem ma leeralal." Soxna si mel ni ko xaw a ragal. Ma ne ko: "Avancé ba ci sapeur yi, dama la ko ñaan, naa la woo ci sama crédit." Mu avancé ba ci sapeur yi, ma jot kenn ci ñoom, ma nuyoon teeg moom, ma ne ko: "Sëñ bi, ñun de suñu doom dafa réer dimanche ba tey te amuñu ci benn nouvelle, te dañoo dégg ne dafa am xale bu ñuy sànni ci teen." Mu ne ma: "Yéen ci ngeen wër, góor la wala jigéen?" Ma ne ko: "Jigéen la." Mu ne ma: "À peu près nu muy war a toll?" Ma ne ko: 1 an 2 mois la am. Mu ne ma: "Kii ay un an lay war a am." Ma ne ko: "Waaye xale bi dafa tuuti de." Noonu mu ne ma: "Dama bëgg nga décriral ma yow xale bi, ma xool ndax kii moom la." Ma daal di koy décriral, ma ne ko: "Xale bi de takk na téere ci loxo, benn loxo bi, takk téere ci tànk bi." Mu ne ma: "Lu mu sol?" Ma ne ko: "Sëñ bi, naa la rappelé waat, ma garder si numéro." Ma daal di daw dem kër maam bi, man waxtaan ak maam bi, ma ne ko: "Man de waa police ñoo may laaj lan la xale bi sol pour bu ñuy déclarer ñu wax loolu."
Mu ne ma xale bi sol na yére bi ci kaw xonk ak lu weex ak benn tubéy bu ñuul. Takk na téere, décrire la ma lépp. Ma daal di woowaat waa sapeur, waxaat leen ko. Waa ji ne ma moom la ñu gis. Yuuxu fii kenn mënul téye sa morom, ndax ñun li ñu nekkee 3 fan yi rek kenn xamul lan la. Yaay ji lekkul, naanul, papa ji noonu. Ñun ñi stress bu mag lañu àndal parce que dafa metti. Ñun dañoo jur, ñun ñëpp xam nañ li ci jur doom dogit la ci xol la sax. Ñu am naqar lool nag. Aywa, ba ñu ba ma sapeur ñu waxtaan ci ba déggoo, mu maintenir sama numéro, ma jël numéro am. Chaque minute ma koy woo, ma ne ko fu mu toll, mu ne ma ñu ngi nii jëm Kër Massar, buñ fa jógee dañ koy indi Yëmbal. Léegi nañ leen fekkante Yëmbal. Ñu daal di fekkante diggat Yëmbal. Ba ñu demee, waa ji laajte ma comme sama numéro la ma woowee, ñu mu laaj ma, nanguñu sax dugal papa ji, man lañ dugal ci bureau commissaire, waxtaan ak man. Ñu ne ma ndax mën nga ci indi leeral? Ma ne ko fee bi yëpp, commencement ba fin, mën naa laa wax lépp, ndax maag papa ji ñoo ci àndoon commencement ba fin. Ndax ba mu gisulee xale bi, automatiquement ba mu woowee kooku, bi mu ko njëkkee jot, dafa ne ko fii la nekk. Ba mu ko waxee fii la nekk nag, kooku papa ji yaakaar ni mi ngi fii, mu ñëw fi. Ma ne ko nekku fi. Boobu nag man laa tàqali ko sama sago, fu mu dugg ma dugg fa, man ak moom, man ak moom, man ak moom, ba suñ joon Yàlla tey. Ñun ñëpp sax, waa kër gi, mën naa ne ñun ñëpp. Ah, léegi nag waa ji laaj ma, ma wax ko. Mu ne ma ndax xam nga ci lu leer ne xale bi boo ko gisee di nga ko xàmme, parce que dafa commencé décomposé wu. Am na 3 fan ci teen bi. Ne ko dëgg la, dimanche la dem ay 17 heures ba tey. Aywa, ñu wan ma image yi, mu doy waar lool sax. Subhanallah, image yi yéeme torop, ndax jullit nit jigéen ah war na ji jëf ji mu def ëpp na. Nga jur am sa ñaari doom, yóbbu leen sa kër yaay, teg leen fa, jël sa doomu wujju nga xam ne mu am ci yow confiance. Ba mu ñëwee ne sama turandoo laay jël, dafa daje yaay ji ci bunt bi. Yaay ji ne ko mi ngi ci kaw, demal jël ko. Nga dem jël ko. Ba nga demee jël ko, bu ñu xamoon ne nii nga koy def, buñ la bàyyeeg moom, nga yendu fa, lekk fa, naan fa, nekk ak ñoom ci jàmm, naxtaan leen, jël xale bi yóbbu ko, def ko jëf ji. Ñu koy wax mu taxaw fi mu taxaw ba démb bi ñu waa ba ma àndeek waa sapeur ñu dem biir commissariat, maa ngi jàkkaarloog moom, ñu ngi ko teg. Ma ne ko yow waxal foo dugal doomu jàmbur, nanguwul wax, te boobu fee bi am na. Man ne kii foo jinne jàpp la, buñ la téye ba bàyyi di nga wax foo dugal doomu jàmbur. Aywa, ñu dugal ma ci biir, ma waxtaan ak ñoom, ñu wan ma image yi, ñu wax ma, ma wax leen, ma décrire li mu sol, tubéy bi mu sol, yére bi tout. Génne ma photo yi, ma ne moom la. Yére bi mu sol ci kaw dafa am xonk, volant yi weex la, tissu bi gaz la, tubéy bi noir la. Doyalu ma ba ma ñëwaat naxtaanaat ak yaay ji, ma ne ko waa police de ñoo may laajal ndax li ngeen ma waxoon dama koo fàtte, pour bëgg am certitude exactement. Ñu ne ma baabu noir la sol, lii la takk, teel teg teg ak photo bi ma gis benn nit bi la.
Dégg ngeen première partie ba ngoog, mu nekk nag lu doy waar, ndax dégg nga ni ko soxna si waxee, moom femme bi, xale bi moom lañ ko tuddee. Maanaam tout le temps dafa daan ñëw waxtaan ak ñoom, yenn saa yi mu jël xale bi. Mais nag problème bi moo di ñun li ñu jaaxal ba léegi moo di ba xam mbir mi fiiraange la, wala femme bi dafa am feebaru xel, wala dafa am lu mu jotee waajuru xale bu jigéen bi tax mu def loolu. Waaye daal loolu ba tey daal moom femme bi loolu itam daal jëm nañoo fexe daal ba mu andi nañu ci ay leeral, ñu teewlu ko.
Ah, ci ay wax de déggoon naa ne dafa am ay àndandoo, waaye ami bi ma gis démb dërëm jotu ko. Li jëkkëram wax lu wokkul dërëm wokku ko, ndax yow li nga def nga def ko ba pare, guddi googu ñu lay woon nangu woo décroché, ku vocal nga liir ko, di connecté wu di déconnecté wu normal, jóge fa dem sa kër mag fanaan fa, yeewoo foofu ne ko damay dem Kébémer, bàyyee ko foofu dem ba Kébémer bëgg a làqatu. Bakkan dafa foor. Bu dee fiir moo tax mu def ko, yàq na ko, ndax kii gën na ko demit fu mu jëkkëram, fu muy gisatee jëkkëram maa ngi ca kaso ba, kii gën na ko demit. Fu mu toll ni diggante moom ak boroomam la ci jëf ji mu def. Yaay ji doon ci dara, xale bi doon ci dara, moom ak boroomam. Te dina ko gis fii ci àddina, gis ko yomal xiyaamat. Yàlla kenn du ko jiitu ci ay jaamam, Yàlla kenn du ko jiitu ci ay jaamam. Loolu moo jaaxal ñëpp nag, ndax nga jur say ñaari doom yóbbu leen sa kër yaay ba ñu juddoo ba tey, âge bii mu rey bébé bi nii, ay doomam tolloon nañ ci âge boobu ba dépassé ko, macha Allah, dara jotu leen, nga jël leen yóbbu leen sa kër yaay, wàcc leen fa ñu nekk ci sécurité. Say frère ak say sœur ak sa entourage ñëpp jur nañu, jëloo ci doomu kenn. Waaye yow nga ñëw ba sa kër wujju ak turandoo ni mu neexee, man de xam naa ci dara, man mi am turandoo ci biir kër gi.
Man de xam naa turandoo nu mu neexee, man mi am turandoo ci biir kër gi. Yow amoo dara looy def lu dul seen waa kër dem tas seen yaakaar, mu tas seen yaakaar. Xaw ma lum ci jublu, waaye moo ko Yàlla suñu borom la.
Aïcha, mbokk yi, dégg ngeen li mu wax. Loolu daal la ñu mën a jàpp rek ci la nga xamante ni moom moo xew foofee ne ci diwaanu Yëmbal. Soxna si nag moom, man nag li ma jaaxal rek moo di mësta am problème ak wujjam. Koo xamante ni danga daan ñu foofu sa yaayu maanaam wujju laqal la mbokk jox la, kon kooku am na cër bi nga xamante ni am na ko ci kër gi. Mais léegi nag véritablement, ndax dégg ngeen femme bi nee na au début sax, non, ci fin bi nee na moom soxna si am na ñu ne dafa amoon feebaru xel. Léegi nag maanaam dafa amoon ay àndandoo, kon est-ce que du itam yenn saa yi du àndandoo yooyu moom mooy waral mu def loolu? Lu ci mënti am daal, yéen itam mën ngeen ñu gindi, dimbali ñu ba ñu mën a xam daal carrément yenn saa yi lan mooy waral lii nii. Mbokk yi, kontaan nañ trop nag, di leen ñaanal àjjuma jàmm, bu leen fàtte ci ñaan incha Allah. Bég nañ lool nag, di leen jox di daje suba ak jàmm incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.